Bismillah. Yaakaar day daal dinay judd nag ci suñu gaz bi lé. Alhamdulilah. Grand panel ne maanaam ñi ngi teg nag ab jéego ngir suñu wàllum énergie bi lé, kaaraange gi nga xam ne kon dinañ ko ci indi day. Waaw, teg nañu am jéego boo xam ne bu ama am solo la laa la wax, maa la ko wax. Tabax nag benn projet boo xam ne day gazoduc ci lu tolloo 400 ci ay kilomètres ñax. Te gis nga gazoduc boobee la mu bëgg daal, maanaam la mu visé mooy jëlee gaz naturel bi nag kon maanaam ca tool ya, ca champ offshore ya, waaw, daal di leen yóbbu nag ci principale zone industrielle ya. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dama ne la gis nga projet boobee, waaw, lu tolloo 650 milliards, ilaha illallah, lay jar de. Waaw, te gis nga projet boobee dana tax nag ba ñu moom kon suñu bopp laa lay wax ni la ci wàllum énergie, di mbirum courant ak lu ko wër, di wàllum indépendance énergétique. Dëgg la. Te gis nga tabaxam boobee bu ñu sukkandikoo ci kilifa yi day dana indi lu tolloo 10 000 ci ay doomu aadama yoo xam ne danañu am liggéey, 10 000 emplois direct ak indirect. Sur Quotidien en tout cas kilifa gi lée daal dinay wax de kan ci xanaa la docteur Moussa Sylla, ingénieur géologue la, minier ak minéralurgiste des mines et de la géologie. Dëgg la. Ci lu jëm nag ci wàllum alal jooje di génnee ci biir suuf, lan la ñu mën a jëriñ, waaye itam renégociation contrat yi lée pétrole bi lée ak gaz bi, ndax mën nañoo indi nag ay gaañ-gaañ ci lu jëm ci wàllum napp gi lée. En tout cas waa ji lam ca wax bari na lool. L'éveil yéene kaay ne yéenu ji gaz naturel ba daal di koy indi. Waaw, jàppal ne projet ba daal bañ ko xayma toll na ci 650 laa lay wax ni lée di 650 milliards. Dëgg la, ku def lu rëy am lu rëy. L'Indépendant yéene kaay ne waa douane day 2024 bi, waaw, def nañu jaloore de lu rëy, ndaxte lu ci tolloog 1613 ci ay milliards, waaw, daal dinañ koy dugal nag ci keesu nguur gi. Waaye kilifa yi day ren wàllum douane ba daal lañ leen sant ci 2025 bi lée mooy 1338 milliards. Seen kilifa gi lée di Cheikh Diba, ministre finance ak budget, waaw, dama ne la loolee la daal di kon fixel douanier yi ren laa la wax. Réew mi de en tout cas dina neex. Waaw, lan moo tax nag kon ba xale yi lée di génn di dem bitim réew? Le Quotidien yéene kaa ne dama ne la riir gi nga xam ne kon xale yi ànd nañoo ak moom kon di dem ca diwaanu Espagne gi lée, dama leen ne lii daal yaakaar ko tas lay nuru di Italie. Waaw, dama ne la gis nga jeunes yi nga xam ne kon ñi ngi jël nag bureau wu BAOS ngir déposer kon seeni dossier. Waaw, ONG ADA nee na lii daal day mandargal ne crise la boo xam ne fu tas fépp la. Abdou Mbow, waaw, député, nee na Sonko war na ko ne de trahir na leen de. Waaye déet waay, ah kay leese ko yéene kaay ne en tout cas daal appel à candidature bi lée ci programme ngir dem nag ca Espagne. Dama ne la gone yi nanu riiree kon wuutali bureau de kay ci boppam bu xënte ba mitti goo xam ne kon mitti na doy na waar. Xoolal ci diwaanu Kolda, ca Tambacounda, ci Ndakaaru Njaay jël Joob gi lée, ku amul doole doo déposer say document laa la wax. Waaye déet waay, dama ne la am na ci ay xale yu jigéen ak ay étudiants yoo xam ne fi mu nekk nii ci candidat yi lañ bokk, gisatuñu dara lu dul dem rek, lii dem rek. Abdou Mbow ne mi lii day mandargaal ne gis nga nguur gi, dama ne la lajj nañu laa la wax. Enquête yéene kaa ne en tout cas image yi day yaakaar gu tas la gën a joxe laa la wax. Critique yéene kaa ne non, image yi kay li muy mandargaal ni lée mooy wàllum lajjite, un échec total ci politique d'emploi bi laa la wax. Waaw, te loolee nag gis nga tàmbaliwul tey de, déedéet. Yéene kaa gi ne dama ne politique d'emploi bi nga xam ne kon nguur gi daf koy indi di ko teg nii, nguur gi nga xam ne maanaam kon dafa génnoon mooy ñoom Macky Sall, waaw, teguñu dara ci loxo xale yi laa la wax. Waaye Sonko ak Jomaay mi lée, Jomaay ak Sonko ñoom it li ñu indi day tanewul li fi jóge de. Waaye déet waay, dëgg la nag, maanaam nekkuñu ay comptable échec gu nguur yi nga xam ne kon ñoom ñoo fi jot a jaar ni lée. Waaye nag ci affaire continuité état, waaw, programme circulaire Espagne Sénégal googee nga xam ne nag moom mooy dawloo ay junni junni ci ay ndaw laa lay wax ni lée, moom la gars yi indi teg de pour mu daal di fii jëlee nag immigration irrégulière, maanaam Barça jak Barsàq ja. Waaw, gouvernement bi lée nga xam ne digoon na leen lu ne, lii daal la teg seen loxo. L'Observateur ne riir maa ngi mel ni tulleeg ma la laa la wax. Xale yi nga xam ne kon dañoo bëgg a dem ca tool ya, te tool yooyee ay toolu tàggatoowu suñu ndaw yi la ci suñu biir réew mi lée. Tidiane Thiam ci quotidien Scoop ne nu muy demee ba du mel nii, parce que réew moo xam ne ay fonctionnaire ñoom ñooy ay milliardaires, citoyen bi nekk pauvre aya bi mbang satala kurus laaste. Ay waaye ana wàllum souveraineté moom sa bopp ga. En tout cas gone yi day wutale nañ tribunal yi lay wax ni lée ngir wuti ay këyit. Aha, waaw, source aané waa APR day ak waa ADA li ñu jàpp daal mooy gis nga gouvernement bi lée dañoo lajj. Déet waay, Action pour les droits humains et amitié nee na riir gi nga xam ne kon gone yi daal dinañ koy riir wutale bureau kon d'orientation yi lée, ne lii gars yi kon ab tontu la ñu bëgg daar daar Urgente. Léegi nag ndaw yi lée bu possibilité taxawee te gisuñu lu ñu liggéey seen réew, ah loolu wàllum violation indirecte la de leur droit. Waaw, Abdou Mbow ah nee na gars yi daal li ñuy proposé ndaw yi ni lée mooy opération gàddaay, génn leen seen réew te dem. Lii nag gàcce la ci ay junni junni ci ay ndaw yoo xam ne kon ñu ngi leen di gàddaayloo, yaakaar ko tas, parce que mënuñoo teg dara te mënuñoo indi benn solution ci njàqare gi nga xam ne kon maanaam moom la ndaw yi nekkee ni lée. Le Dakar waaye yéene kaay ne ndaw yi day waaw fañ leen di yóbbu sax day moo gën a bon. L'info yéene kaay ne noo nguur gi kay may nañu nag seeni noon li ñu leen di critiquer ba maara day taali laa la wax. Le Public yéene kaay ne Sénégal day ndaw yaa ngay daw, ma ne ko daw. Abdou Mbow ne waa Pastef day gars yi war nañ leen day. Évidence yéene kaay ne non, c'est que wutal liggéey ndaw yi ci boppam ak nguurug Jomaay gi lee, ah gars yi dañ leen a xoj de. Booy ni ñu riiree laa lay wax nii wutali Espagne gële ci bureau d'accueil, d'orientation et de suivi Ndakaaru, Kaolack ak yeneen région yi, mais doy na waar. Libération yéene kaay ne dama ne la bureau d'accueil ak orientation ak suivi yooyee, bureau yi ak tribunaux yi, mais ni leen booy songee doy na waar. Tribune yéene kaay ne nguur gi dee ab plan gàddaay la indil gone yi. Lii mooy mandargaal ne kon projet bi lee gars yi lajj nañ, échoué nañ de. Antenne quotidien ne en tout cas image bi daal rafetul. Le Soleil yéene kaay ne loi d'orientation agro-sylvo-pastoral ba, waaw, 20 at ginnaaw bañ ko voté, mais deful benn impact, deful benn impact. Ana ñi ñëwoon ne dañ leen di yóbbu ci tool yi ñu daal di bay, loolu ca jamonoy Ablaye Wade la woon, deful benn effet. Sortie bi nga xam ne nag Bandiaky mi lee def na ko, def na effet de. Aha, waaw, looloo tax nag ba Mimi Touré mi lee daal dinay setal boppam ba pare daal di weddi kon kii di Bandiaky ak këram gim ne kon Mimi Touré moo ko ko jox. Mimi Touré ci subateel yéene kaa ne wàllu manipulation la. Dama ne la bi mu nekkee sama garde corps la ko buur joxoon appartement boobee. Man kañ laa gëj a nekk premier ministre laa la wax. Ah, dañuy jéem a manipuler te loolee duma ko nangu man mi. Le Républicain yéene kaa ne am na benn front boo xam ne day am nañu ko taxawal. Aha, waaw, nee nañu pour xeex ak yelleefu doomu aadama yi ca Amérique gële ak coowal Farba Ngom ga. Lii quotidien ne la diaspora sentinelle de la démocratie, New York ci boppam lañ ko lancé. Ca jamono jooje quotidien Scoop nee na Omar Sow day ak Abou Diallo, waaw, mujj nañ leen a libéré, benn weer ak ñetti weer sursis la ñu laal. Waaye Omar Sow day réccu na kàddoom ya de, nee na bu tey doon démb daal du ca jaaraat, déedéet. Source aané waaye moom Omar Sow moomee ah daal dinay woo Ousmane Sonko ba nuppi nag daal di def kon wax waxet. Libération yéene kaa ne location yoo xam ne fayuñu ko day l'aile gauche de l'hôtel Ngor Diarama, ah Sosepa amee na fa bor boo xam ne toll na ci 550 millions. Ilaha illallah. Waaye hôtel bi nga xam ne nag moom mooy Riu Baobab day lu tolloog juróom benn ñoo xam ne kon dañoo am njortu ko ñaaw te ñoo ne ñoo leen attaqué woon noonu ne jébbal nañ leen kon procureur. Ca jamono jooje en relief yéene kaay, waaw, nee na màggalum Kazu Rajab gi day amal nañ ko démb. Direct News de dëgg la bis ak ndam lu rëy Serigne Fallou Mbacké màggalum Kazu Rajab ba niki démb kon lañ ko def. L'Observateur ne scandale bulet yi day police ba, waaw, door na kon ca mafia wu suppose yi laa la wax. Sipo yi maa la ko wax ne dañ koy def ci seeni ginnaaw ngir seeni toogukaay di gën di rëy. Eh waay, ma ne sipo yi day dem ba jeex. Xamoo ne médecin yi ak pharmacien yi day ñoo dimbali police yi lée ba ñu daaneel réseau wu mafia ba laa la wax. Malfaiteurs yi, waaw, jaaykat bi en ligne di Alima Sow moom ñett ci ay assistantam ak yeneen ñett ñoo xam ne dañuy jaay bulet yooyee teg nañ leen loxo kon ca marché Zinc. Doy na war. Dem naa ca football ba, Critique yéene kaa ne Sénégal day ma nga ca poule D ba bokk koog RD Congo ak Bénin ak Botswana. Pape Thiaw ne entraîneur bi en tout cas daal jour final bi ñun li ñu bëgg mooy feete ko rek. Record yéene kaa ne moo ni nag booy xool ba ci biir day poule bi méttiwul day, ay adversaire abordable la ñu am. La Dakar waaye yéene kaa ne Pape Thiaw daal ñaareelu ndamam lay wër ni lee. Vox Populi ne dëgg la, Sénégal daal la nga ca poule D ba, RD Congo, Bénin ak Botswana. Moo ne poule bi neex na nag, waaye poule bi dee ak lu mu neex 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 neex, bu leen fàtte ne suul gaz du ko teree xeeñ dawi taxulaa rek, ndax Sonko Jomaay te Jomaay mooy Sonko. Boo paree ma ne la Alaaji tëjal mooy Sonko.